Dafa am bis nag ñuy jàng xasida, loolu sëñ Masamba ko nettali boppam, yaakaar naa sax bind na ko. Am koo xam ne dafa raam ñëw di joxe addiye ci biir njàng mi, di ko jox sëñ bi. Waaye sëñ bi gis nga ci teggin gi mu jox xasida yi. Tuubaa du nangoo sax jël addiye, waxuma laak di wax, waxuma laak di wax. Bi ñuy jàng xasida, ku ñuy wax moor daa raam nii ñëw jox addiyaam sëñ bi, teg ko. Sëñ bi du jël xaalis ci loxoom, waaye dafa teg addiye ji rek, sëñ bi daal di jël ab bant, bantu xalima falang ko. Moor xam naa daal di koy téewaat tuuti, daal di ñëwaat defaat noonu, sëñ bi defaat ko, falangaat ko. Bi ci ñetteelu yoon bi, sëñ Masamba ci bopp moo jël xaalis bi daal di koy bës ñii ci tànku moor bi, ne ko téyel sa hadiya ji. Biñ jàngee ba noppi, gis nga mag ñi ci seenu baax, sëñ Masamba daal di koy laaj addiya ji, ànd ak moom ba ci sëñ bi, daal ne ko addiyey moor la, addiyey moor. Sëñ bi ne ko Masamba, gis nanu ko, gis nanu ko. Daal ne ko waaye Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo xam ne buñ la jaayoon yaag askan wi nga bokk yëpp, jël njëgg a jóor ko ne du tax mu mën cee jënd wenn xaraf, suñ koy jàng déglu rek nga war a def. Maanaam sëñ bi xamal na ko ne askan wi nga bokk yëpp buñ la jëloon jaay la, jaayaale askan wi, njëgg ñu jël ko du mën a jënd wenn araf ci xasaay di sëñ Tuubaa yi, wenn araf du ko ci mën a jënd. Daan ne ko loolu buñ koy jàng déglu rek nga war a def. Moo tax sëñ bi daan ko waggare noonu. Moom sëñ Tuubaa li muy tedd tedd dawul nangoo wax ci biir xasaay di. Loolu wax naa ko ba tàyyi. Gis nga am na bis boo xam ne dañuy jàng xasiida ak Muxaddamaatul Amdaax ba agsi ci yebu sumti daaxi jumlatan xaasaxa nabi min an nafxi wa huwa al baxru zul jalbi wa nafi. Gis nga sëñ bi bi mu bëggee wax dane tàllal loxoom nii ne uhu ba ñëpp dal, mu ne njariñul rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama bu doon 10 la, juróom-ñeent yëpp ma ngi ca mbaggam ya moom rasulullahi. Daan ne benn bi rek lañ jox yahuud yi ak nasaraan yi ñu bew ba di ko tasar tasaree, waaye juróom-ñeent yëpp ma ngi ca mbaggam ya. Daan ne loolee des ci mbaggi rasulullahi, xam ngeen lu ko fa mën a wàcc? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne xanaa bu ñuy jàng sama xasida yi, bu ñuy jàng sama xasida yi day mel ne déem gu ñor ba boo ko gësamee mu wadd, boo ko gësamul mu wadd. Ponkal ma gën a amum lef jàpp ci ron gi di gësam noonu déem gi di wadde. Bu ñuy jàng sama xasaayid yi noonu la njariñu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di wadde. Bi sëñ bi waxee loolu, ku ñu wax sëñ Maxtaar Penda Jeng dafaa nekkoon doon ko xorom, daan ne ko Mbàkke ndaw rut rut, maanaam ndaw waddin wu bari. Sëñ bi ne ko ahaka sa.